Laataa muy tëdd war na mën a xalaat li mu defoon si journée bi yëpp. Waaw, moo ne war na ne nit ki balaa muy tëdd dafa war a waxtaan ndax la nga xam ne mooy damiram, toog di xalaat journée bi li ma def, la moo si baax, ah, ma yokk ko, la moo si bon ma jëm kaa bàyyi. Mu ne nit ki loolu la war a di def laataa muy tëdd rek, war na mën a def jàngat si boppam journée bi lu baax li mu def mu yokk ko, yaa xamante ne mooy ñaawteef mu jéggul ko Yàlla subhanahu wa taala, ba pare jëm kaa moytu. Moo tax teel a xam, yoon salaam dafa teel a xam boppam. Bi mu nekkee ndaw si la xam moom mooy kan, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax foo ko fekk rek dee bëri di wéet moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seydi Hadji Malick nee na wa kaana badaan ala xubbil xalaa'i ila an jaa fil xaari ruuhul qudusi lam yanami. Moom yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana nekkoon na bada an sa tàmbali moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ala xubbil xalaa'i di bëgg la nga xamante ne mooy wéetaay moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ila an jaa ba mu dikkal ko fii xaari Xiraa, si fa nga xamante ne mooy xaaru Xiraa fi mu nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne al ruuhul qudus kana xamante ne mooy Jibril, mu daal di koy dikkee foofu lam yanimi sa nekkul di nelaw moom sallallahu alayhi wa sallam. Boobu moo ngi xoole nii Jibril ñëw fekk si xaaru Xiraa di wax ak moom, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Jibril bi muy wàcc li ko Yàlla bindee melokaan boobu la wàccee moom Jibril ñëw si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Jibril par des fois bu daan wàcc day jël benn melokaan daal di wàcc, waaye jour bi muy ñëw si xaaru Hira si xunt bi di jàkkaarloo kana xamante mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Yàlla bindee la wàccee moom Jibril. Moo tax bi mu ñëwee rek waxatuhu lil buluil jahli xaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma zaaka min nuzami. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick nee na waxatuhu bokxa nañ ko, kan leen bokx? Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril bi mu ko fekkee foofu dafa jël yonent sallallahu alayhi wa sallam bokx ko ba mu jot coono lool moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lil buluuxil jahli ba mu jot coono lool, xaa'ilahu mu daal di koy wax faqra jàngal moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu mu ko nee jàngal nag, wa qaala mu wax moom yonent sallallahu alayhi wa sallam lahu ñeel ko, mu ne maa zaaka min nuzami, parce que loolu nekkul seen aada, jàng nekkul woon aada yi waa Màkka, jàng nekkul woon aada yi waa Màkka. Moo ne bi ko Jibril fekkee si xaaru Hiraa bi rek mu ne ko jàngal iqra. Jibril yonent Yàlla wa sallallahu alayhi wa sallam ne ko jàng nekkul suñu aada, parce que xamul loolu, xamul loolu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril gën a boxaat mu ne is kar alxatta marratin marratin yaqulu lahu ikra bismi rabbika, bismi rabbika antal xaatimul nusami. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick nee na is jamono jooju karra dafa répété waat box bi moom Jibril dafa répété waat mbir mi, mu ne marratin yaqulu lahu, mu daal di koy wax moom Jibril, mu ne ko ikra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Bi mu ñëwee rek Jibril daal di koy wax jàngal, ikra bismi rabbika allazi, jàngal si sa turu borom yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ko waxee loolu rek yonent sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yow de yonent sallallahu alayhi wa sallam wa antal xaatimul nuzumi, yow yaa aji kaste la nga xamante ne mooy lim bi. Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabi yi, moom moo mujj si yonent yi, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bi xew-xew boobu amee rek moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu jaaxle, parce que li mu gis mosu kaa gis. Jibril ni mu ko dikkee yonent sallallahu alayhi wa sallam mosul gis lu mel noonu, moo tax dafa jékki-jékki tiit moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mbir mi amee rek wa aaba murtaidan mimma yara fasian wa qailan zammiluni tarfa'u humami. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick nee na wa aaba mu daal di dellu, ñu ne ko moo dellu, mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko bi mu delloo lu mu def, mu ne murtaidan mi aji lox Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min maa yara, si la nga xamante ne li mu gis, fasi'an di aji jaaxle moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaa'ilan, mu daal di wax: zammiluuni, sàng leen ma, zammiluuni, sàng leen ma, tarfatu umami, ngir di yëkkati sama njàqare man yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jamono bi ñëwee foofu moo fa daal fekk soxna su baax, soxna si yiw, mi soxna Xadija. Moo tax bi mu ñëwee rek Xadija bi sakkanat bil qalbi qaa'ila lam yuxzika Allahu fi daarayni laa taximi. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee rek mu ne Xadija ne ko sàng, parce que Xadija dafa ñëw rek sàng, su ko sàngee rek mu nekk ndax dem na, mu nekk demul, parce que malaaka du gis karawu jigéen, malaaka du gis kawra jigéen, karawu jigéen du ko gis, parce que kawaru jigéen dafa nekk awra, moo tax malaayika du ko gis. Moo tax bi daal di Jibril su wàccee rek Xadija génnee kawaram, mu nekk anam, mu nekk dem na. Xadija su def su joolaatee musóor bi rek ba nëbba karawam rek Jibril yegg si waat, mu nekk rek yéen saa sam jox naat ki nekk moo ngi nii, moo ngi nii. Waaye su dindaatee kol bi rek Jibril yéeg dem, mu daal di xam ne kii de li mu gis du nekkul jinne, parce que yenn saa dafa yaakaar ne jinne la gis, parce que mësul gis lu mel noonu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril lu koy ni ko Yàlla bindee moom Jibril loolu la wàccee. Moo tax bi mu ñëwee rek moom loolu sa waay loolu mu def ko la nga xamante ne mooy kaa moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yaakaar ne ay jinne la moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax soxna Xadija ñëw, parce que moom dafa xàmmee, moom soxna Xadija dafa xàmmee. Moo tax jigéen bu xàmmee baax na lool. Waaye bi mu ñëwee rek mu nekk mu sàng ko, yaayal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mbir mu amee rek soxna Xadija daal di koy yóbbu si nga xamante ne mooy lil Waraqa taxki maa waraa, pour mu nettali ko la nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis. Moo tax soo demee si xadis dina dégg yonent sallallahu alayhi wa sallam fa qaala, mu ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: yaa Xadija, mu nekk yow Xadija, mu nekk maali, man la moo ma dal? Ba yenn saa dafa yaakaar moom dafa jomb. Mu nekk lan moo ma dal? Mu nekk wa axbaraha al xabara, mu nekk mu daal di xibaar la nga xamante ne mooy li mu gis, mu daal di koy xibaar nga xamante ne mooy soxna Xadija moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala, mu ne ko xad xasiitu ala nafsi, waaye man dama ragal sama bopp man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom dafa yaakaar ne moom dafay jomb. Waaw, mu nekk man ragal naa sama bopp, man soxna Xadija, man ragal naa sama bopp. Fa qaalat lahu, soxna Xadija ne ko: kalla absir fa wallahi la yuxzika allahu abadan, innaka la tasihul rahim wa tasduqul hadis wa taxmilul kalla wa taqwil dayfa wa tuinu ala nawaibul xaq. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Xadija ne ko absir, bégal yow yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa wallahi, maa ngi giñ si Yàlla subhanahu wa taala. Mu nekk laa yuxzika allahu, Yàlla du la gàcceel mukk yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa yuxzika allahu abadan, mu nekk Yàlla du la gàcceel mukk. Mu nekk innaka yow la tasixar rahima, da ngay jokk mbokk yow yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu jàpp ne képp kiy jokk mbokk rek Yàlla du la gàcceel mukk. Yawul foofu de, mu nekk wa tas diqul xadis, mu nga da nga dëggu si say wax yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxam moom sallallahu alayhi wa sallam wax ju dëggu la. Waaw, moo tax wa quulu linnaasi husnan, am na loolu mooy temu gàmmu bi. Waaw, wa quulu, wax leen, linnaasi, ñeel nit ñi, husnan, lu rafet. Waaw, loolu mooy temu gàmmu bi ren, parce que soo duggee si TikTok wala si ay YouTube, da ngay yéemu si Yàlla subhanahu wa taala. Lu nekk ngay gis, lu neex waay wax, waaye ñu calculer la nga xamante ne mooy ku fàtte yomal xiyaam rek lu la neex wax la. Waaye képp kuy xalaat bés dina ñëw nga jàkkaarloo Yàlla subhanahu wa taala, li ngay wax dañ koy segg. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne yow ku dëggu si sa wax la, yow yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Wa tahmilul kalla, da ngay yenu ay diis diis. Képp ku am problème rek na yenu problème yow yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam. Wa tu'inu ala nawaa'ibul haqq, képp ku nekk si dëgg rek soo ko mënee dimbali yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy dimbali yow yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko wa taqil dayfa, da ngay teral gan yow yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ne dafay teral gan, képp koo xamante ne dafay jokk mbokk, képp koo xamante ne dafay dimbali nit, mu ne kooku de bul xalaat Yàlla subhanahu wa taala di la gàcceel. Su loolu amee rek mu ne summa intalaqat, mu daal di dellu moom soxna Xadija bihi Xadija xatta atat bihi Waraqa, mu daal di dem si kanamante ne mooy Waraqa moom Xadija ibnul Nawfal ibnul Asadi ibnul Abdul Uzza ibnul Xusay wa huwa ibnul Ami. Kooku bàyyi tëx ka nga xamante ne mooy soxna Xadija la. Waraka bàyyi tëx soxna Xadija la. Bi mu ñëwee rek axu bi abiha, mu daal di nettali wa kaana imraatun antasara fi jahiliya wa kaana yaktuba. Moom dafa nekkoon la nga xamante ne si waa nasaraan la bokkoon moom soxna soosu, waaye nag dafa jàng téere yi nag, dafa jàng téere. Wa kaana yaktubul kitaab, dafa jàng téereel arabiya, téereel arab, dafa mënoon bind arab moom soxna soosu Waraka. Fa yaktubul bil arabiya wa min injil ak injil, masha Allah an yaktuba. Moom dafa mënoon bind la nga xamante ne mooy arab, ba pare mën a bind la nga xamante ne mooy injil. Ba pare moom dafa jàngoon téere yooyu yëpp. Wa kaana seexun kabiran, dafa nekkoon mag tamit, soxna Waraka mag la woon. Xat ami, ba pare dafa doonoon silmaxa tamit. Fa qaalat lahu, mu daal di koy wax Xadija, ay ibnu ami isma min abni axiika, mu ne déglul sa mbokk bi yow Waraka. Fa qaala, mu daal di koy wax Waraka, mu nekk ibnu axi, yow sama doomu mbokk, mu nekk maaza tara, loo gis yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maaza tara, loo gis? Mu ne nga fa axbaruhu nabiya sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali maa raa, lu mu gis. Fa qaala, mu nekk Waraqa, haada naamuusu Muusa, mu nekk li nga xamante ne moo dikkaloon yonent Yàlla Muusa moo la dikkal. Mu ne allazi unzila ala Muusa, li nga xamante ne moom lañ wàcc woon si yonent Yàlla Muusa moo wàcc si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yaa laytanii, ak a neexoon, fiihaa ma nekk jazaan, di am kàttan, ak kuuna ma nekk hayyan, di dund, xiina yuxrijawna, jamono bi lay génne yoon sallallahu alayhi wa sallam. Kooku daf noonu la gisaane kat bi ko war a yóbbee foofu, mu nekk ak a neexoon jamono bi lay génnee Màkka, man nekkoon ka nga xamante ne waxambaane ba pare di dund ci sa jamono. Su boobaa yoon sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga soxna si waxee loolu rek, fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam awa muxrijiyu, mu ne ndax man dem may génnee ma yoon sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, mu daal di koy Waraqa, naam, aha kay, da lay génnee de. Lam yaati rajulan, mu ne góor du indi li nga indi nii, xatta bi misli ma jita bihi illa udiya, mu ne nit du indi li nga indi nii sa du la noonu. Gis nga yoon sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee ne Yàlla mu yónni rek, c'est que gars yi commencé noonu. Te avant boobu gars yi ñoom dañ waa Màkka dañ ko soppoon di ko al amin, ba pare bëgg ko, waaye bu ñëwee ne Yàlla mu yónni rek coow li commencé bëri. Kon su ko defee rek xam naa dañuy yem foofu rek, incha Allah, ba suba. Xam naa suba la ñuy tëj. Su ko defee rek ñu bàyyi si xel, ñuy teel a génn rek, ñuy teel a génn pour mën a teel a pare. Tey ñoo leen fii 21 heures toog gisuñu kenn. Waaw, kon su ko defee rek ñuy bàyyi xel.